Aouzu billahi samil alim min charri sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel la chaîne leader, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, te di leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox, di leen ñaanal guddi gi fan ak wér gërëm, di ko sàkku ci yéen. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér, mu sax di kaaraange loolu géej ak ci waa jiiri. Li muy liggéeyal Serigne Touba mu koy gën a man léppam njëriñ la, te wax ji ëpp naa réere, nay naal di yeggale tey naalaat di yeggalewaat, te sax ci naal ak di sottal nun ni koy seere. Ni ko noonu ni lañ koy ñaanal bu baax mboolem kilifay këru diine yëpp. Mbokk yi, mu mel ni xam ngeen ne ñu ngi fii ci Masaalikul Jinaan ci bés bu màgg, di bésu lislaam, di bésu yoonu murit. Muy ban bés? Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi nga xam ne moo fi Cheikhul Khadim moo gane si waa Ndakaaru. Mu mel ni kon loolu bés la boo xam ne ci bés yi la. Ala kulli xaal, lu mën a xew rek ngir jëkkalante ak waxtu wi, bu ngeen gisee ñu taxaw ak jëmm yu tedd yi, ku ci mel ni Serigne Cheikh Kokki nga xam ne jëwriñ la fii ci Masaalikul Jinaan, waaye Serigne Mame Mbaye Niang di jàngkatu xasaayid, waaye Serigne Khadim Fall moom Serigne Saliou, mu nekk jataay boo xam ne jataayu murid la. Ngir bañ a guddal, dama leen di bàyyi ak Serigne Mame Mbaye Niang mu yëkkatil nu tuuti xasida, bégale ñu ko, ñu door a jàll nag ci li nga xamante ni mooy tomb yi ma bëgg a laaj Serigne Cheikh ci, te lépp aju nag ci bés bi nga xam ne mooy bés bi nga xamante moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir gane si waa Dakar. Kon Serigne Mame Mbaye Niang, dañ lay bàyyi nga bégal téléspectateurs yi nga xam ne ñoo lay seetaan ci Réew Maawo TV.
عفوت عن الأعداء درا لوجه من نفعهم لخير سرمدا لست أدفع. الله خلي أبدا ولا هبي ولا إله إلا الله. لو خطابي من رئيس الحرم لي خاتم الحروم عند الهرم. لست بوالد ولست بولاد، يا رب كل والد وما ولد. أخفيتني ما لا يكون لي أحد، يا باطنا ليس له كفوا أحد. أبقي بأقي خل هو الله أحد. هبات فرد خير مخن المنتاد. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax waa Réew Maawo TV, di leen ñaanal ngeen dajeeg ndimbalal Sëñ Tuubaa, di leen ndokkee ci seen taxawaay bu rafet ci bis bi, àdduna sépp rafetlu na ko. Yal na leen Yàlla yàggal. Ñoo ngi ñaan képp ku koy seetaan it, yal na la ci Yàlla dimbali, ubbi la ci sa bunti baabul xëyri. Ndokkeel Sëriñ Muntaxa, ndokkeel lislaam moom mi nga xamante ni tey ji lislaam moo am ndam. Du murit, du tijaan, du laayeen, ni ma koy waxee, lislaam, jëmmi lislaam ci boppam moo siggiwaat, moo yëkkatikuwaat ngir Ahmadul Xaddim bis ba muy sànni deram ba ca géej ga ak guddi gam français woon fii, dara yëkkatiwu ko woon lu dul lislaam. Lislaam boobee ko yëkkati woon, tey jii ci la ko Yàlla dimbali, ci la ko Yàlla yëkkatil àdduna sépp ban seen ko bi barakati rasulillah. Jërë ngeen jëf, yàlla nañu Yàlla boole dimbali si.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel la chaîne leader, comme ni leen ko waxee, ñu ngi feggoo ak Serigne Cheikh Kokki fii ci Massalikul Jinaan. Xam naa dañ koy bàyyi mu présenté wu, wax ñu taxawaayam fii ci Massalikul Jinaan, ñu door a dugg nag ci ngan gi, door a jàll ci Serigne Khadim Fall.
Bismillah, di wax ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna li nahdiya lawla an hadana Allah. Ñu ngi ziare mbokki talibé yëpp ak mbokki murit yëpp, rawatina waa Réew Maawo TV. Di jaare ci ziare waa Réew Maawo TV, di ziare Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, di ziare suñuy jëwriñ Ahmadou Mbacke yu fay, Cheikh Fall Kokki, bokk ci membre fondateur daayira bii di Xitma, te suñu borom dogaloo ñu tuddoon ko Nooru Daare ni Xitma. Léegi ñu ñëpp ñu boole ay daayira yu bëri tudd ko Xitma, ànd di liggéeyal sëriñ bi. Ñu ngi ziare mbokki taalibe yëpp. Ngan gi nag, di wax ci ngan gi nga moom la ñu sëriñ Mouhamadul Mountakha Bachir gane si, di ñaan yàlla na ko suñu borom jàppandal muy doon ay ngani gan, te Yàlla bu ko kenn wuute. Fii ma ko defee nag ak ba mu ko defee woon, mën nañ mi ngi toll ci 30 mois mu def ko tey, ndax 27 septembre 2019 ak le 27 mai 2022, mi ngi toll ci xayma 30 mois bu ñu juumul. Nga xam ne ku ne gis na ne bu njëkk la indiwul lil muntaxa wa jaxtu fii Ndakaaru zikran bihi kab kubikal makaaru. Nga xam ne loolu ku ne di gis na adat bi 1441, mu ñëwaat indiwaat fii lil muntaxa wa jaxtu fii Ndakaaru zikran bihi kab kubikal makaaru. Bu ñëwaatee fii ci yéen xasida ni lil muntaxa wa jaxtu fii Ndakaaru maa duunahu sukuru wal askar. Te ku ne xam na ni oustaz moom a gën a jekku loola. Nga xam ni boo ko calculé boobu tamit mi ngi lay indi ñetti fan yi mu fi war a def. Nga xam ni sëriñ bi sëriñ bi la rek, mooy sëriñ bi. Di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala, Yàlla na ko suñu borom defal yegg ak yeggale ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, te ñun ñëpp kenn bañu ko wuute. Di ziare waa Réew Maawo TV yëpp, di ziare jëwriñ, sama jëwriñ oustaz, di sama oustaz, di sama professeur, ak sëñ Xaadim Fall mi ama nga xam ne daanaka bu ñuy wax ci ñoom sax dañuy lompan ci wax ji. Dina ñaan suñu borom bàyyi leen fi, guddal seen i fan te wéral seen i cër.
Jërëjëf Serigne Cheikh Koki di jëwrin, waaye bokk ci membre fondateur yi nga xam ne mooy daayira Xidma bu nekk fii ci Masaalikul Jinaan. Xam naa ne lu ñu jël ci waxtoom rek ëpp na, dañ koy bàyyi mu wéyal liggéey bi. Kon incha Allah rabbi ma jàll ci Serigne Khadim Fall, sama jëwrin, sama xarit, di sama lépp rek, ak Serigne Mame Mbaye Niang. Maa ngi leen di ziar bu baax. Sëñ Khadim, yow moom xam naa ne ginnaaw boo nuyoo dañ lay laaj sa yëg-yëg ci bis bi rek, noo ko dundee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ca di leen siyaare, di ko jaarale ci waxukaay gi nga xam ne mooy Réew Maawo TV, nga xam ne sunu jëwriñ ji yor kàddu gi dañoo jaxasoo dippi bu yàgg ba léegi. Wante daal liñ mën a jàngat ci bis bi mooy sëñ Touba am na ndam, comme noonu ko sëñ Mame Mbaye waxee. Maanaam sëñ Touba ku mat a wormaal la ngir digganteem ak boroomam, ndax sëñ Touba kat bañ ko gisee ba niñ ko noppee gisee mësta am ñetti itte, ñaari itte rek lañ ko xamee, mooy Yàlla ak jëwrinam di Moustapha al Karim. Wante nag lim ne lil Moustapha nawaytu maa yi jaddidu sunnatuhu xarraawa inni ahmadu, lii lenn la ci lu mën a tekki bayit woowu, ndax kat ñëwoon na fi 2019 le 27 septembre, ñëwaat fi 2022, nga xam ne nii Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne nii mooy borom liggéey bi moo ñëwoon ubbi si barab bii nga xam ne nii moom lañ naalal Yàlla naal bu toll nii, nga xam ne nii das ko naalal fii ci Ndakaaru, mu ñuy fàttali ñetti guddi yi fi sëñ bi aman. Te sëñ bi kat fi mu jaar bari na, wante li mu wax ci Ndakaaru dégguñu fenn fu mu ko wax. Nee na ñetti guddi yi ma am ci Dakar, su ma ko fàttalikoo sama xel day ne ci jël ngànnaay bëgg a jàkkaarloo ak noon bi. Wante nag lii moom Yàlla mi nga xam ne dara tewu ko ca moom la doon liggéeyal moo ko fayee jumaa ju mag ji nga xam ne moom lañ ko naalal. Cheikh Mouhamadul Muntaxa baaxewaat ñu jëmmam ji tey jii moo fi sëñ Touba ubbikoon ub ñëwaat fi baaxee ñu jëmmam ji ñetti fan. Loolu nag mu mel ne murid yëpp bég nañ ci. Lii du asaar, mbooloo mi ñëw fii ak nit ñëpp dégmale sëñ Touba, loolu de xamee nañ ci ne sëñ Touba ci boppam ay waxam lu jamono yi gën a dem mu gën koy firndeel. Wax na ca jawartu ne dalaani Yàllaahu alallaahu bi la taqarurin wa umuri taxabala saa itte woo Yàlla muyu maan maam intermédiaire di jaar ci kenn. Moo taxan mu dem ba fa saa borom mu ne ko damaa baaxoo jiital nit ca duma ko fakkatal, damaa ba nga suppi woy wi jaar ca Moustapha Mondi la. Mu ne lil Musta mu suppi woy we ne dalaani Yàllaahu ala Muhammadi waxaada li Muhammadi li samadi. Nee na ba ma demee dama ne ko antal karimu, damaa fekkan mu suunu waan daa jóg toog ne ma ki wax loolu kana, ma ne ko ana man alxadiimu maa jaam bi la fa séene liggéeyal. Mu ne ma liggéey bi ba kañ lay diire? Ma ne ko daxarul uddi mu fekk jamonoy dox fii ka sanaay dama lay sonnal rek. Loola nag xamee nañ ci ne sëñ Touba kenn du moom, sëñ Touba kenn du moom. Sëñ Touba bëgg ko rek day sange jëm, bëgg sëñ Touba day sange jëm. Moo tax seen bii nga xam ne nii moom ngeen ñu introsé, ñi ngi ñaan yal na yokk, ñi ngi ñaan yal na yokk. Ilaa yaqaadalaahu maalam yekku ni wala yekku ni abadan lil mumkini. Lu ne lu bari mën na ko firi suñ dee def ab jàngat. Sëñ Touba li jombe lépp la Yàlla jël jox ko ko ca bokk ko kenn. Fi ne nii may na ku ne ba nga ne doy na, muy maam Thierno, muy maam Seexanta, muy sëñ Daam Abdourahmane Lo, wan ko am dëkk bu mel ne dëkkam bi amu fa, ko am doom ju mel ne doomam ji amu fa, ko am jumaa ju mel ne jumaayam ji amu fi. Mbooloo mii niñ ko fonk niñ ko gëmee, nga xam ne fépp fuñ bàyyi koo rek dañuy beras ci ko, wante sëñ Bàmba lañ jëm, loolu kenn amu ko kudul moom. Kon cër yi jombe yëpp Yàlla jox na ko, Yàlla nañu Yàlla barkeelal, Yàlla yàggal fi suñ kilifa gii nga xam ne nii mooy fii sëñ Touba tey di Seex Muhammadul Muntaxa. Nee naa sant na Mbàkke de, wante jikkoy boppam tax na su wootee ñëpp wuy si. Yàlla na ko fi saa borom yàggal, sàmm seen jëmm yi, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawféex. Ngan gi daal Yàlla nañu koy gane lu yàgg a yàgg a yàgg ca jëmmam ji daal, Yàlla na bu ko dara dal, Yàlla na àggale naal yi, àggale yi mébét yi, àggale yéene yi ci barkeb Seex Saalihu Mbàkke. Jërë ngeen jëf.
Amiin, Jërëjëf sëriñ Khadim Fall moom Seexuna Saalehu Mbàkke, ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yu am solo yi, sans commentaire la, macha Allah, am na solo lool. Yàlla na Yàlla fay la, yàlla na Yàlla defal nu dégg ak topp ci barke borom Touba Mbakke. Suñu xol sedd na bu baax a baax, ñu ngi fedd suñu këllëre ak yow. Jërëjëf sëñ Khadim, kon dañ lay bàyyi nga dellu ci yitee rek Fall yaram. Jërëjëf Cheikh Khadim, yokk ak ndam barke sëñ Touba.